Mani boo fa àggee barrière boobu fa la waxoon ni maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna. Sama néeg bi
بين بيتي وروضتي من رياض الجنة.
Sama néeg bii man rasulillahi. Sëriñ Mara dem nga fa, xam nga ne néegam boobu fa la génne àddina, fa lañ ko denc.
Ay Madina.
Fa lañu ko denc.
Tàndal ma jël gën a gaaw ci tooke boo ko sexee di wal ci duga te naan ñen ma mu leen ma ay Madina.
Aha, billahi yàlla ngeen fa dem.
Boo fa demee dañ lay soppi soppi saw tur naan la ajaratu penda saw ngay ku ñu baal fa Yaasin waaja ca Madina di ko dina la Madina Madina.
Alaaji Abdul Alaaji Modou, ñi fa demagul yàlla nañu dem, ñi dem ba noppi yàlla nañu dellu ba firi bii.
كيف ترقى
Ca yonent bi.
كيف ترقى رقيك الأنبياء؟
Sëñ Mara, c'est que Rasulaay moo neex. Ah, rek lu neex, yonent bi moo neex. Wax wax. Ah, billahi
كيف ترقى رقيك الأنبياء؟
rasuli ko moom sëriñ kayfa tarxa Busayri day way rasulullahi, day way rasulillahi, tëb rek dal ci kaw. Borom xam-xam yi ni ko ma ci droit. Kilifa boo koy way da nga war a def xasal, waroo tëb dal ci kawam.
محمد ابن عبد الله، محمد مدينة، محمد المصطفى، نحن فداك، نحن فداك يا رسول الله، يا رسول الله.
Ah, wayam la
كيف ترقى
sa ma firi lii waay. Kayfa tarxa ne na kayfa tarxa, kayfa tarxa,
كيف ترخى رقيك الأنبياء؟
kayfa tarxa, naka la yéegee, naka la yéegee? Dafa laaj kayfa, kayfa tarxa. Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif nee na kayfa googu Busayri wax dafa yiimu, wala ab laaj la, wala day ubbi wax moom Muhammadul Busayri, wala waajee ko jommal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Istiftah bi kayfa.
وخلق الجن والإنس وخلق البدر والشمس وخلق اللوح والقلم وخلق البدر.
Aha, billahi, aha,
كيف ترخى رقيك الأنبياء؟ يا سماء ما طاولتها
imma taajibiya wa imma istifhamiya wa imma taajibul inkaar wa imma istifhamul inkaar. Moom Busayri kayfa tarxa.
ترقى، كيف ترقى، كيف ترقى، كيف ترى، كيف ترقى، كيف كيف ترخى كيف
Eh
كيف ترخى كيف ترخى رقيك الأنبياء.
Mu ni Seydina Muhammad
محمد ابن عبد الله، محمد محمد المصطفى، نحن فداك نحن فداك أنا يا رسول الله.
kayfa tarxaa.
كيف ترخى ليس
Léegi nañ dem nag. Nee na kayfa tarxaa naka lay yéegee.
رقيك الأنبياء.
Ruqiyaka sëg yéeg yow Seydina Muhammad al ambiyaa yonentu yi éko bi.
يا سماء ما طول هذا السماء نبي المصطفى.
Mu ni Seydina Muhammad yaa samaa yow asamaan si maa taawalatha gëddanteewul ak yow jéemu la tolloog yow asamaa u benn asamaan mu namm ci yeneen yonentu yi ay kilifa lañu waaye Seydina Muhammad seen morom.
لم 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 لم
Xarfu nafi wa jazmin wa xamdil mudaari'i maadiyan lam
الحرف ما ليست له العلامة،
ah maraanu la de noonu nga ma ko jàngale woon boo ko jag lam
فقس على الحرف تكن علامة. الحرف ما ليس له العلامة، فقس على الحرف تكن علامة.
fa xis ala xawli misaaluhu xata wala
مثاله حتى ولا وسمى
waxal waxal wabal walaw walaw walamma.
كيف ترخى رقيك الأنبياء.
Oh ah ki ci mulxatul i'raab noonu lii faaw nga jaar daara ja xam ko nag waxal ko waxal ko
الحرف ما ليست له العلامة، فقس على الحرف تكن علامة.
arab du ñëw ci lu dul màndarga. Léegi nag misaaluhu
مثاله حتى ولا وسمى
lé ah waxal wabal walaw walaw walamma. Oh billahi
لم يساوك في علاك وقد
lam yusaawuka du ñu tolloog yow yow rasulillahi ci olaak ci sa kawe waqat xaalam te mbir moom diggal na
سنا
sanan leeral
منك دونهم وسناء. أنا ñi ko bëgg.
mi ni ko tukkee ci yow wasanaa u ak yëkkatiku duunahum walis leen doo seen morom de yow rasulullahi
أنت
yow.
مصباح كل فضل فما تس.
Mu ni Seydina Muhammad anta yow rasulullahi
أنت أنت واو مصباح كل فضل فما تس
anta yow Seydina Muhammad misbaaxu kullu fadlin yaay lamp bépp nga niil.
فما تس
Mu ni fama tasduru du gongiku
إلا عن ضوئك الأضواء.
fama tasduru du gongiku du donewu al adwaa u leer yi ilaa andawayka nderee sa leer yow rasulullahi ndeke yoo leer bu mu mën a doon mi ngi amee ci leeru Muhammadu rasulullahi.
لك ذات العلوم من عالم الغيب
Mu ni Seydina Muhammad laka ñeel na la yow rasulullahi zaatil ulumi jëmmi xam-xam min aalimil xaybi keroog bañ nekk ci aalimul xaybi
ومنها لآدم الأسماء.
wa minhaa ca foofa xoolal wa minhaa ca foofa li aadami ñeel suñ mam aadama al asmaa u tur ya Yàlla teg malaaka yi laaj leen malaaka yi xamuñu aada tontu malaaka yi lii lu mu doon xamuñu mam aadama tontu ndeke yoo aadama doon tontoo ci darajay rasulullahi.
لا إله إلا الله. لم تزل يا محمد
Alors
لم تزل
Alayhi wa sallam. Lam tazal.
لم تزل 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 في دمائر الكون تختار
Lam tazal. Lam tazal. Billahi. Ah. Mësul dey. Ci nëbbu kawnu bi tuxtaaru la dee fi la tànnee lan.
لك أمات والآباء
La ka ñeel la yow rasulillahi ummahatu ay ndey yu baax wal abaa ak i baay yu baax Yàlla la ko tànnal yow Seydina Muhammad.
ما مضت
Woyul.
فترة من الرسل إلا
Doget mi ne rasul tukkee ci yonent yi.
بشرا قومها بك الأنبياء.
Waaw. Ndeke Abdul Aziz Ndiaye yonent bu bëgg saf xorom bëgg nu déglu la bëgg gaa yi du ñu dem da ngay waxtaane Rasulullah. Xaw ma la dégg nga bam dégg góor a prophète bu bëgg saf xorom bu mu yàgg ba sa xel dem ci aadama moom laay wax koo xalaat Ibrahima barki dem moom laa lay wax. Yonent bu taxaw mbooloo wër la nga bëgg a saf xorom nu déglu la da ngay waxtaane Rasulullah.
تتباهى
Na ñépp jóg taxaw ñu màggal Rasulullah. Tatabaaha.
تتباهى
Tatabaaha bika rasul.
تتباهى
Tatabaaha.
تتباهى
Tatabaaha.
تتباهى
Tatabaaha bika rasul.
تتباهى
Tatabaaha puukariwu na.
تتباهى
Tatabaaha tiitaru na.
تتباهى
Bika ci yow rasulillahi.
تتباهى
Al usuru jamono.
تتباهى
Jamono ngay tiitaru.
ينن تتباهى تتباهى
Jamono ngay puukariwu. Ngir dikkug rasulillahi.
تتباهى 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 تتباهى
Adduna àdduna. Zahat puukariwu na. Wata zayyina tataaroo. Bi mawlidika ci sa judd gi yow rasulillahi.
تتباهى من تتباهى تتباهى
Tatabaaha. Li mu dégg moom rasulullahi. Li ko Yàlla wax moom rasulullahi.
تتباهى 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 بك العصور وتسمو بك علياء بعد
Adama déggul loolu. Ibrahima déggul loolu. Yàlla Muuse déggul loolu. Keroog bi mu gënee àddina. Keroog la ñu samp ñetti drapeau. Benn penku lañ ko samp. Benn soowu lañ ko samp. Ngir màggal rasulullahi. Keroog. Bi mu dikkee moom rasulillahi. Keroog la xërëm ya toj. Keroog la dëgg tàmbalee feeñ. Keroog la përëg buur ya toj. Tatabaha bika al-usuru wa tasmu bika aliyaau baadaha aliyaau. Jërëjëf jërëjëf Sam jërëjëf jërëjëf. Yal na Yàlla barkeel la. Mbokk yi maa ngi jégalu ci kàddu yi. Déggal Malick di ma fàttali la ma waxoon ci bisu gàmmu. Dama ni woon bis bii la jamono tiitaru. Ñun ñi kenn ku ci nekk joxal sa morom loxo ni ko félicitation. Waaye gaa yi félicitation waay. Ah waaye félicitation waay. Waaye gaa yi félicitation ngir boole gi nu Yàlla boole ci xeetu Rasulullah gi. Ah waaye na kenn ku ne ndokkeel moromam waay. Ah man da waaye félicitation waay. Waaye gaa yi félicitation ngir boole gi nu Yàlla boole ci xeetu Rasulullah gi. Babacar félicitation. Sunu cofeel ci moom yal na ko Yàlla gën a dolli. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi borom xam-xam yi fi toog. Haj Malick Gaye yal na Yàlla barkeel la. Sëñ Mara Fall mu baax mii, sama xarit bii, sama noom, sama doomu ndey bu baax bii, yal na Yàlla yokk la dëgëral Fall. Bëgg Rasulullaay lool, nu ngi lay ñaanal Yàlla barkeel la. Adja Penda Sall sunu soppe ñëw na, nu ngi koy nuyu. Abdoul Aziz Ndiaye nu ngi lay ñaanal wér. Damaa sol équipement di dem football yi, Mara Fall ni ma wallahi lazi laa ilaha illa huwa moo fi dammee, xaw ma looy wax sénégalais yi. Ma dem ba ca teeree ba sama xel ne yar ci lim wax, ma ne naa football rek, mais gis nga bi may contrôler bal bi ma booy bi fëlee ci laa bàyyi. Ñoom Moussa Mboup woo ma ne ma dàq nañ booy bi, ma ne ko man it bàyyi naa, dàqale leen, dootuma ñëwati mukk, bàyyi la may dem may daw rek. Abdoul Aziz, ah bàyyi nga football, bàyyi booy dañuy entraîné, dañu am doole, dañ lay gaañ. An demal saal rek, demal saal te daw te ba football. Koo ko damm? Ah yow mere nañ la de. Kan moo damm Abdou Aziz? Ah day way waaye day entraîné. Alaaji Modou Fall, Modou yàlla yàlla barkeel la. Tey moom li mu daj du ko nettali kenn. Modou sëñ Mara day sama xarit, sama rakk la, sama xarit, sama lépp la, di nit ku baax. Bi ma ko njëkkee fekk Italie, Baye Mbaye nee na doomam la, daf ni ma sawaay yow maa la jiitu ci dëkk bi, yóbbu ma programme, woo waa Genova yëpp, ñëpp daje, mu laajal ma fa euro yu ba, xam nga euro nag bokkul ak CFA. Ma ne ko Modou, mu ne ma jëlal lépp addiya Rasulullah. Di nit ku tedd, di nit ku baax, yal na yàlla barkeel ko ci dara, yàlla bu la kenn ëppale ci Rasulullah. Lii yàlla nañ ci yàlla rey. Waaye Saam Adama Sow da baax, Mara xam nga Adama Sow da baax moo ma njëkk a wutal visa Amérique. Yéen a nekk noonu Arafa, mi ngi noonu. Waaw, Saam nga lay toog moo, waaw ma nga sa ginnaaw. Adama Sow yal na yàlla barkeel la. Sëñ góor a ko goree, nit ku goree ngi nii. Saam xaalis waxuma ci digg loxo bi, mais ci catu loxo bi la ko teg. 2013 bi may njëkk a dem Europe, dafa ànd ak Sidi Mouhamadul Habib tournée, ma woo ko téléphone ne ko dama war a ñëw def tournée France ak Italie, xam naa da ngeen di pare, mais bëgguma nga ñibbisi, dama bëgg nga xaar ma, parce que sama première dugg Europe la, war nañ koo toj, war naa koo toj, wane fa sama empreinte, manu xàmmee ma. Su ma demoon man dong du saf xorom. Ah waxuma dëgg Aziz, ah Saam toog France xaar ma, ma ànd ak moom wër France dëkk yu bari, jóge fa ànd ak moom dem Italie. Waaye ma wax la ni mu doyloo moom mii, nga xam ne xaalis ci catuwe bi la ko teg. Bu nu paree may yëkkati dara di ko jox, daf naa ma sawaay billaahi duma ko laal. Sawaay yow maa la ëppale, man jiitu naa la fi, am naa fi ñaari weer yaa ngi door a ñëw. Yal na yàlla guddal sa fan, sa soxna si yal na yàlla doon leen jubóole, yal na yàlla may leen fukki doom ak ñaar. Loolu la mag ñi daan am, jigéen ñi day leen jur. Yal na yàlla may leen fukki doom ak ñaar. Jigéen ñi amagul borom kër, yal na yàlla may leen, yal na yàlla may leen. Sëy nag bokk na ci jaamu yàlla yi bi ci gën a foor mooy sëy. Ñi amagul borom kër jar na sax ngeen xool ci magi jàkka ji kenn dénk ko buum gi, ndax sëy jaamu yàlla la. Ñi am ba noppi yal na yàlla barkeel seen sëy ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soxna may mun ah xale yi tànt yi ñu takk ci jigéen ñi, kon yal na yàlla may leen ñi ngeen bëgg. May mun a yal na yàlla yokk la dëgëral sunu kóllëre ga wér ne ko yàlla sàmm. Soxna Adam soppay Seydina Muhammad, kontaan nañ ci yow. Soxna yu baax yi jërë ngeen jëf, yàlla yàlla fay leen. Babacar mii nag mbay bésam bi le 28 février la ca Pikine, Pikine ban Texaco, boo ko kenn wuute, le 28 février. Waaw, Haj Malick mii moo koy firi incha allahu taala. Sëñ Ahmed Ndiaye nu ngi lay nuyu Fall, sëriñ kontaan nañu ni nga bëggee sama ji, ndax kat maraam yi boo bokkoon ak moom day ak bàyyi te fonkoo ko du ma la fonk, ah mais ni nga ko bëggee déggal ko moo tax ma bëgg la lool, ndax moom mii day sama xarit. Ba ñu nekkee daara ja ba léegi ñoo bokkoon benn lal bu ñu daan tëdd ma ak moom mii, muy sama sëriñ jàngal ma, ndax moo ma jiitu ci daara ja, ma ñëw mu wan ma téere yi jàngal ma. Di nit ku baax, di borom xam-xam, di borom xam-xam bu mag a mag a mag. Li nga koy gis doo gis boppam, boo foo gis mu sol mbaxana affaire ne ci bopp bi. Kii Abdoul Aziz Bis boo sa loxo tegoo ci dikk bopp bi, loo bëgg di nga ko am ci sa àddina. Alsaan bisam bi le 13 mars la. Xew-xew yaa ngoog, yal na Yàlla defal leen jàmm. Waaye yëmbal kontaan nañu. Baye Dame Diop Mansour nu ngi koy nuyu. Nuyu Alaaji Modou Mbène Diop sunu xarit. Maa ngi gërëm ñëpp, yal na Yàlla fay leen. Man ndaw jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaye doy lu ñu waay. Barakallah. Sam da ngay.